Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala nicmati lislam wa kafa. Summa salaatu wa salaamu ala ashrafi alalamin, sayyidi alawalina wal axirin, nabiyu rahma alladi arsalahu llahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Amma baadu, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew. Delsiwaat nañu suba si àndaat ak yéen, jox leen loxo xol bi, santati borom bi mi nu mayaat noo àndaat tabarfakallaa ci suba si ni ngeen ko miinee ci seen émission Jilsatu Nabi. Ndokkelaat ñëpp, ndokkelaat ñëpp, ñaan borom bi kenn lu jàmm moo ko yor, yal na ko Yàlla bokk defal. Delsiwaat rek tabarfakallaa ci sunu leçon semaine bi nga xam ni ñu ngi waxtaane yàqu jikko yi, lan moo ko waral. Nitu Yàlla bi dénkuñu ci ne ñu juróom benn mooy sabab bi. Juróom benn day sabab jikkoy doomu aadama yàqu. Mbokk yi, tama wax ni ñun ñëpp bu ñu seetloo amuñu problème mu dara, ñun problème mu jikko rek lañ am. Tabax nañ ay tëli, bari na ñuy oto, immeuble yaa ngi fi. Léeg-léeg sax gars yi na xaalis am fi, man leen xaalis am na fi, ndax réew mi ku ne yaa ngi gis xaalis. Dañoo am problème mu jikko rek moo tax xaalis bi feeñul. Mais moo am nañ xaalis sax, problème mu jikko la ñu am, jikko. Fasadul qulub moo ñu dal, sunu xol moo yàqu ba tax kenn ku ne da ngay gis ni xaalis amul. Sunu xol moo yàqu ba kenn ku ne da ngay gis ni maanaam réew mi doxul, parce que sunu xol a yàqu. Du question réew mi doxul, ñun la sunuy xol doxul. Xam nga faaw loolu ñu xam ko. Maanaam réew du dox parce que du am ay tànk di dox fu mu jëm, doxul jëm fenn, doxul dem États-Unis, doxul dem Espagne. Du réew mi dox, xol yooyu dox. Sunu xoloo doxul, sunu xol la ñuy fexee defaral ay tànk moom mu dox. Ntu Yàlla be nañu problème mu xol ngeen am. Juróom benn nag moo ko waral. Maa ngi yéen ci la ñu nekk jamono yi di jàng, mbokk yi, jarul fooy de. Juróom benn yi jara bàyyi xel la, ku ne génneel, ku ne génneel juróom benn yi, génne ko ci sa xol, baaxul, day rey sa xol. Su ko reyee day tax dootoo yëg Yàlla. Soo yëgatul Yàlla da ngay bon, soo bonee boo deewee da ngay dem safara. Wa innal fujaara la fi jaxiimi. Sama borom ay wax de, nit bu xolam yàqoo day bon, su bonee bu deewee day dem safara. Waaye nit bu xolam defaroo day baax, su baaxee bu deewee day dem aljana. Innal abraara la fi naim. Nitu Yàlla bi nu ngi jàngal juróom benn yi. Maag yéen jàngoon nañ bi ci njëkk, ku topp ci leçon yu semaine bi. Jàng nañ ñaareel bi, jàng nañ ñetteel bi bi ñuy tàqalikoo démb. Mbokk yi, tey nag ñeenteel bi la ñuy dugg. Xam nga démb maa ngi lay wax ni wa ida amilu laa yaxlusuna mooy problème bi. Nee na bokk na ci jikko yi li ko yàq, mais mun bu ñuy jëf dara sax mu jëm ci Yàlla, bu ñuy jëf dara sax duñ ko sellal. Loolu day yàq melokaanu nit, day yàq xolu nit.
Jëf te doo sellal. Mbokk yi, te tey moo ñu dal ñun ñëpp, wanewu rek. Xam nga, wanewu rek. Aj màkk yi sax Moodu, gis nga genn wàll gi yëpp seen aj màkk wanewu la. Looy sinap? Dem ba ci kaaba gi, sa xel newul ci Yàlla, ngay sinap. Looy sinap? Loolu nga gis nag naafiq boo xam ni Moodu, non man Sénégal caaxaan rek. Sinap di yónnee, looy sinap? Moodu, képp koo nar a ñaanal Yàlla te muy dëgg ci yow, boo toogee ci rawdu yonent bi, jarul sinap, jarul dara, ñaanal ko rek. Yàlla xam na, yow xam nga. Affaire bi faaw ñu bàyyi xel ni Yàlla moo ko war a xam, Yàlla moo ko war a xam. Maam, affaire bu jëm ci Yàlla, Yàlla rek moo ko war a xam. Du jëmul ci maanaam nit ñi, du nit ñi nga koy xamal. Daa jër publier, jaru ko. Bu fekkee nag lu nit ñi war a xam la, am publier pour nit ñi xam ko, loolu d'accord naa. Lu ñu war a fësal pour ñëpp xam ko, d'accord naa. Mais képp ko nar a jëf loo xam da nga ne dama koy jëf pour maag sama diggante ak sama borom, dama koy sellal, jarul def dara. Maam, def ko te Yàlla tax. Mu ne bokk na ci bi leen sonal, du ngeen jëf dara te Yàlla tax. Wa iza amilu laa yaxlusuuna, bu ngeen di jëf du ngeen ko sellal. Mu ne ñeenteel bi nag tey bi nga xam ni dafay jur seen xol di yàqu, mooy yéen ñépp bokk na ci li leen gàllankoor ba yàq seen xol, wa yakuluuna rizqa Allahi wala yashkuruuna. Ku nekk ci ñun Moodu, wërsëgu Yàlla lay dunde, mais kenn gërëmul Yàlla. Ku ci ne am na ko mu topp di ngal-ngali ci moom, di wax ngal-ngal gu maanaam. Nee naa man gars yi chaque jour ma wax ko moo nee naa man ni ñuy waxee ci gars yi ak ni ñu leen di dóoree, mais jàpp naa ni ku ko dóoree Yàlla mu jox la dara. Gars yi lamiñ, gars yi maam, gars yi seen lamiñ ni ñu ko ubbee nii di ngal-ngali, day gis ku topp kenn. Xam nga man gisoon naa fi ko am bakkanam ku ne la koy jox. Sama bakkan bi jox na diw, maam ci diw laa ko jox. Bu kooku jeexalee mu dem jox bakkanam keneen. Ba ma gis gars yi di ko doon ñaa ngi koy yow sa waay bari ngay bakkan, xanaa doo jeexal. Barki Rasuul lay joxewul benn bakkan. Xam lu mu joxe? Maanaam boppam lay joxe pour lijjanti boppam la ne. Maam Moodu, ñun kenn ci ñun joxul Yàlla sa bopp. Ku ne am nga koo jox sa bopp, defe ni moom moo yor sa wërsëg. Kenn gërëmul Yàlla. Mu ne loolu day yàq xol te yëgoo leen ko, te yéen ci loolu ngeen di dund. Wa yakuluuna risqallahi wala yashkuruna bi. Sant Yàlla, xam nga duñ ko sant. Xam nga la mooy cant gi? Mooy Yàlla moonte ne dañuy sant moom léeg-léeg ñaari rakkaa rek ci suba, léeg-léeg am ku xëy maanaam ñaari rakkaa yi du ko def. Xam nga tax du ko def Moodu? Santaane nit dafa am fu muy bañ a tardé, te kooku mu fonk noonu ba bañ a tardé ci moom, nit rek la. Kooku day dee, mbaa mën na am sax balaa weer wi mu koy yaakaare di jot mën na dee. Bi la wax na dëgg, yow ki ngay yaakaar bu weer dee pour mu jox la, kooku mën na am balaa weer wee dee mu dee. Loo foog bakkanam da koo seere. Waaw, léegi nag ki yor bakkanu ñëpp sant la ñaari rakkaa suba, nga xëy ne da nga yàkkamte, amoo temps, doo ko mën a julli parce que da ngay bañ a tardé fi nga jëm. Mbokk yi, nañu gore. Billahi wërsëg wi ñuy daw yëpp di ko wut ci biir nit ñi, billahi wërsëgu Yàlla. Maanaam weer wu dee li ñuy fayee ko yëpp wërsëgu Yàlla Moodu, du wërsëgu kenn kenn kenn. Yàlla moo ko moom, moo ko jaarale ci diw pour bu weer deewee mu fay ñoom diw ñii. Maanaam ku fa sa wërsëg jeex da ngay quitté foofu, feneen ngay jëm. Xam nga nit ñi dañoo xamul loolu. Maanaam d'accord, nit day gërëm nit, ndax xamuloo tax Moodu Yàlla ci moom la jaarale mbir mi. Waaye d'abord gëmal ni nag wërsëg wi Yàllaa ko moom. Moo koy séddale. Moo ne man sama bos bii ci diw mii lay jaar ñëw ci man. Kon nag ma gërëm diw mi ko Yàlla jaarale. Waaye nag nay gërëm Yàlla, ndax Yàlla mooy joxe wërsëg wi. Ndax sunu borom moo jël engagement ni képp ku fi juddu ci yéen di dund, man maa yor wërsëgam. Wa ma min daabatin fi l ardi illa ala Allahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Sunu borom loolu la wax, daf ne yéen ñëpp seen wërsëg maa ko yor. Ndax nee naa moo doo araam na sax ci nit di fëgg dënnam. Ay budul woon ak man, ah bu yooyu na ko nit ñi bàyyi. Moolu te nit ñi def ndànk. Da nga gis ko am defe ne na moom moo tax gars yi dem xaalis. Xam nga di fëgg de bu dul woon ak man. Déedéet, déedéet, yooyu ku ne maytu ko. Kenn taxul kenn am dara. Fii jàppale rek moo fi mën a am. Mais wërsëgu nit Yàllaa ko yor. Balaa nga ko doon xam nga bañ koo jàppale fekk mu war a am wërsëg. Day am. Kon du yow yaa ko jox. Yooyu nu ko ñëpp gëm. Ñu toppit ci ginnaaw nit ñi gëm ni d'accord diw la ma Yàlla booleel. Mais wërsëg wi jógewul ci moom de. Sama borom la jógee versé ci moom mu ñëw ci man. Mais Yàlla moom ma booleel. Yàlla nag mooy sélectionné boole ay nit. Moo tax ñi mu sélectionné boole leen, maa ngi ñaan nañu rafetal. Moo du ko ànd ak nit rafetal ak moom def ko nawle. Neel Yàlla moo ko sélectionné mu ñëw ci man. Man maa féetewoo yor wërsëg wi, moom mu féetewoo di ma dawal nangam. Waaye nag terewul wërsëgam la fi moo fi ne. Balaa nga ko doon xam su fa jeexee dafay quitté. Kon luñ ciy dégg mooy bokk na ci li andi problème bi ba sunuy jikko yàqu, mooy ñun dañuy lekk wërsëgu Yàlla, mais kenn du gërëm Yàlla. Mooy ñun ñu yor wërsëg weeg ki nga koy jox, ñun ñëpp suñu xel demul ci Yàlla. Ku ne jàpp nga ne ay pexe moo ko joxe, ku ne jàpp nga ne nangam moo ko joxe. Déedéet mbokk yi, ay pexe joxewul wërsëg. Yeewu taxula am wërsëg. Mën a liggéey taxula am wërsëg. Mën a jàng taxula am wërsëg. Xam nga leen gis muuru koo xam ne day wonewu. Xam nga man daal nit ñi man damaa defee nii ba léegi amaguñu niveau. Muuru xoolal sunu wonewu yi, maanaam koo ci gis maanaam man téléphone bi ma yor daa cher, oto bi may dawal, lan la luy problème bi? Pour yow yaa ko lijjanti sa bopp. Da ngay d'accord ne sama borom moo organisé noonu. Am na ku la gën a yeewu fop, mën a ko yor téléphone buy jar 1 million te billahi moo la raw. Bu dee xam-xam ngay jaay, bu dee yeewu ngay jaay, moo la gën a yeewu. Mais dafa am ko yor wërsëg yi di ko séddale. Wërsëg yeewu du ko maye, wërsëg mën a liggéey du ko maye, wërsëg mën a jàng du ko maye, wërsëg séddale sama borom la. Loolu faaw ñu gëm ko d'abord ba pare. Kenn bañ a jël di xeeb bosu kenn. Xam nga Moodu doyee di maanaam ñàkk am Yàlla ngi ñàkk am Yàlla ma ngi toll ci ngay xeeb lu nit di am ba tax nga koy minimiser. Subhanallah, subhanallah. Moodu kuy fayee ko 10,000, yow booy fayee ko 100,000 mbaa ngay fayee ko 1 million, bu mu tax nga koy xeeb. Mbokk yi, Yàlla organisé noonu de, def kee muy fayee ko 10,000, yow mu def la ngay fayee ko 1 million. Doxalinu Yàlla la de. Bul foog ni say pexe la, bul foog ni sa mën a jàng la, bul foog ni sa aay la, bul foog ni sa xel mu ñaw la. Déedéet, yii ngay jaay yépp boo siggee gis ku lu ko ëppale, te amagul li nga am. Kon yow it mi amul, maa ngi lay ñaan, képp ko am su la dimbalee gërëm ko, mais nag dénkal mbir mi Yàlla. Moo loolu dana tax du ñu wax lu ëpp mu jëm ci nit ñi. Xam nga leen gis ku taxaw di wax ci nit, nga xam ni kii li muy wax ci kii ëpp na, ëpp na, ëpp na, parce que xam na mu jàpp, daa jàpp ne wërsëgam ci loxol diw la ne. Loolu rek a tax muy wax lu ëpp lii. Mbokk yi, maa ngi ñaan ñu dal te yëg ni wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Te sunu borom nee na maa ngi ñaan ngeen may sant, la in shakartum la azidannakum. Maa ngi ñaan ngeen may sant ndax ma leen di dolli teraanga.
Gis nga man moo damaa jàpp ne sax même ñiy joxe teraanga yi dañoo waroon ñi ñu koy jox ne leen dee leen sant Yàlla. Pour lan? Yàlla dolli ko. Sagam ci moom lay jaar di muy ñëw. Ah, moom mi muy jaar faaw Yàlla dolli ko wërsëg bu yaatu. Parce que ñoom sax nañu war a conseil nit ñi ñuy jox ne leen dee leen sant Yàlla. Li ngeen di gërëm li ci ëpp na dem ci Yàlla. Man gërëm leen ma tuut te ngeen gërëm Yàlla lu bari. Même ñuy joxe xaalis loolu la ñu war di conseil gars yi. Pour lan? Yàlla dolli teraanga yi. Mais gars yi ku nekk yaa ngi bëgg ñu lay tàgg. Ku ne yaa ngi bëgg ñuy wane sa mbir. Ku ne yaa ngi bëgg ñi non non non, mbokk yi, loolu bokk na ci ñu la gàllankoor suñu wërsëg sax ba ubbeekuwul ni mu waroon ubbeekoo. Maa ngi ñaan na ñëpp di delloo Yàlla njukkal. La in shakartum la azidannakum. Waaye wala in kafartum inna adabi la shadid la ca teg de. Nee na su may def teraanga yi te yëgoo leen ko, faale woo leen ma, bàyyi woo leen ma xel, danaa xëy def gàllankoor ci seen teraanga yi ba kenn ku nekk lu mu làmb mu dëgër. Mbokk yi, maa ngi ñaan sagam léeg-léeg dañuy làmb moodu mbir muy dëgër, ku nekk naan affaire daa dëgër. Est-ce que ñun ñëpp dañu bokk gërëm Yàlla? Ñi am ak ñi ñàkk ñëpp nañ bokk gërëm Yàlla, ndax Yàlla ubbi teraanga yi, kenn ku ne gën a yokk. Yal na Yàlla yokk sunuy wërsëg, yal na Yàlla barkeel ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nitu Yàlla bi daal nee na bokk na ci liy yàq jikko, wa yakuluuna rizqallahi waaye wala yashkuruna bii. Yéen ñëpp wërsëgu Yàlla ngeen di dundee, mais kenn du ko gërëm. Yal na Yàlla dimbali nu sunuy xel ba ñuy dellu di gërëm sunu borom ci teraanga yi ñuy am ci àdduna. Loolu am na ci solo lool, dana dimbali sunu dund, waaye dina defaraat sunuy jikko, dana tax ñun ñëpp ñu gën a yëg Yàlla. Mbokk yi, maa ngi teg baaraam ci ñeenteel bi ndax waxtu wi dab na ma bu yàgg, ma joxaat leen rendez-vous ñu dajawaat suba ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñu dooroon ci biir semaine bi. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Mbokk yi daal, lépp lu yàqu xol, nit su yégee ni doon na ko def, a su déggee ñu ne nangam day yàq xol, war nga fexe ba ne xaaral ma jaayante ba nangam bu mu doonati sama jikko. Te mbokk yi, wax naa yi nga xam ne day yàq xol, maa ngi ci ñeent. Nañu fexe ba benn bu ne luñ ci mën ñu jaayante ko ba dindi ko ci sunuy melokaan. Ndax lan? Ñu installé sens contraire loolu danañu dimbali ba tax liy defaraat sunuy jikko mën a dellusiwaat ci ñun ba sunuy jikko sellaat. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Mbokk yi, waxtu wi dab na ma, waaye iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa ari hayatul mooy. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.